Bu ñu waxee Pawlish, kan mooy Pawlish exactement?
Pawlish nit ko nit ku la, nit ku ñàkkoonte am, nit koo xam ne dafa sonnoon ci àddinaam ba tey aw ma bànneex, mais maa ngi sant suñu borom bu wér a wér. Nit koo xam ne laa dërëm ak million laa yemale. Nit koo xam ne laa ku ñàkk ak ku am laa yemale. Nit koo xam ne laa ku gëm sama bopp laa. Nit koo xam laa ku yërëm samay waajur laa, ku xam may kan laa, ku xam sama bopp laa. Man nit kooku laa, mënumaa wees kooku, nit kooku kese laa, Mohamed.
Pawlish, après man duma la comprendre ci benn côté parfois. Pawlish, am na yenn yoo ma koy gis yoo xam ne du ma damay wax mais Pawlish day dof doflu wala dafa dof. Nga baal ma ci wax ji, nan lañ mën a comprendre ne Pawlish ba, c'est-à-dire Pawlish parfois boo ko gisee da ngay wax ni ah ci bàyyi leen ko waaye ci dof la. Nit ñi nga xam ne ñoom ñoo lay caractériser loolu, lan nga leen mën a wax?
Déjà man ñi may seetaan ci live bi ak yow mi ma invité ak ñi bëggoon ñi ma ak bëggoon ku ma invité, man xam naa ne dofuma. Man ñi may seetaan ñoo dof, parce que dof du intelligent, dof du xam lu war a def, dof du xam fa war a jaar. Mais àddina dafa am benn méthode booy duggee ci nit ñi, dafa am benn méthode booy duggee ci sénégalais yi pour ñu ràññee la. Déjà man ba may ñëw, méthode bu doy waar laa indaale, méthode boo xam ne damay wax lu ma neex ci internet bi te nit ñi dañ may seetaan, dañ koy taf, nit ñi dañ may aimé, nit ñi dañ ciy commentaire lu négatif, lu positif, lépp dañ ci commentaire ci àddina. Ma xam li ma xam, gëm li ma gëm, ne xam naa ne ala kulli àllin sénégalais yi dinañ ma jox bopp. Léegi moo tax ma mënumaa way, samay wax setul, sama làmmiñ setul, mënumaa convaincre nit ñi ci wax boo xam ne sénégalais yi dinañ ma bàyyi xel. Ba may débuté, ma génne benn soo bu tudd Feeraay, di xool réaction sénégalais. Xam nga sénégalais dañoo bëgg dof, sénégalais dañoo bëgg kuy dof doflu, sénégalais dañoo bëgg ku naan kii dafa réew ak dafa dof. Or kani dofuma, li italien tuddee e tu sei furbo, io non sono scemo. Xam naa ni man buñ ma joxoon Sénégal mën naa koo jiite ak xel mu dal, parce que xaw ma nu ñuy dofee. Mohamed, nga baal ma, mais ñi ma gën a yeewu ci jamono ah bariwul de. Léegi ma ñëw débuté waxi dof, ñu naan dafa dof, dafa réew, dafa dof, dafa réew. Polémique bi commencé daw, dafa dof, dafa réew, commencé polémique dëkk ba suñu borom commencé ma may commencé tukki. Ma ne lii dama ko bàyyi, waxi dof yi. Amaan na gis naa ci ñuy wax waxi nit am bac, am lépp ci àddina, mënuñoo am, mënuñoo dem Maroc. Man waxi dof la ma Yàlla cëralee, may waxi dof commencé tukki. Ma ne ko lii dama ko bàyyi, waxi dof ba commencé am ay terrain, waxi dof ba Yàlla commencé maa suturaal, ma génn, commencé génn ci ñàkk, waxi dof ba nit ñi commencé maa bëgg, waxi dof ba nit ñi naan kii doful dafa réew. Ma ne ko nag sénégalais yi neex na ñoon na xaar ma commencé waxi dof. Ba ma commencé waxi dof ba ñëpp xam ne damaa dof, ma indi nag waxi nit, wan ne leen Pawlish normal, kii may Pawlish. Mais nii ma débuté nii, nii may waxee nii ah.
Bu ma déggee li ngay waxee mooy ne kon ñun ñoo dof, yow yaa dofoo.
Ko man ne ñi may seetaan ñoo dof. Man des fois ma ko romb nit mu kott ma jooy, ma jàdd koñ, ma ni kii lan lay jooy ci man. Man sama wax setut, samay mënuma wax. Ma ni nit du nax boppam. Xaaral ma laaj man ñi ma jege. Ma laaj Saam ne ko Saam, dama lay poser question, man sama voix dafa neex, waxalal sa aqulaay taala, sa voix dafa neex. Mënu ma déedéet. Ma ne ko damaa jantal, mu ne ma tuuti rek. Damaa mën a solo, mu ne ma pire. Ma ne ko lu tax nit ñi jooy? Mu ne ma xam nit ñi li tax ñu jooy seytaane moo tax nit ñi jooy. Ma xam ne kon ñi may jooy danoo seytaane, parce que man nit ku ma romb jooyal ma, ma ne ki la may jooyale, c'est-à-dire mooy lan? Boobu maa ngi débuté waxi dof de, damay romb kilifa bu toog tur xéwal jooyal ma, jooy jooy métti. Ma ne ko grand, mu ne ma dama laa bëgg. Ma ne kii lan la ma bëggee? Ma ne seytaane man tawee su loolu kii ci ñi ma dàq way, ñi ma gën a xew jooyal leen tey nga may jooyal. Ma xam ni kon sénégalais yi pour ndax leen dafa yomb.
Kon su ma déggee nit ki li muy def ba ci am dara du ko bàyyi.
Déedéet Mouhamed, man Mouhamed waxi dof su ma ko bàyyi rek damaa génn àddina. Mouhamed, waxi dof am naa ci lu ne ci àddina, lu nit di am ci àddina Yàlla mi ma ci suturaal ci waxi dof yi may wax. Te man xam naa ne ñi may seetaan ñoo dof, man xam naa ne dofuma, man ñi may seetaan ñoo dof. Waxi dof sama biir kër la yem, su ma génnee ci mbedd mi la yem, su ma duggee sama biir kër nit waxi nit laay wax normal. Mohamed, waxi dof suñu borom mi ngi ma ciy suturaal. Ki ma takk amul xale bu ko dàq ci Sénégal, te waxi dof laay wax.
Pawlish, tey bu ñuy wax jaar-jaaru Pawlish, nga xaw ko résumé tuuti, Lan nga ñu mën a wax à peu près jaar-jaaram?
Parce que nit ku ñàkk laa woon, Mouhamed. Damaa ñàkkoon ba yàqamtuma feet, damaa ñàkkoon lool ba yàqamtuma ay tabaxi, parce que xam naa ne bu tabaxi jotee du ma am yére, bu 31 jotee du ma am yére, bu Korité jotee du ma am yére. Luy xew ci àddina loo xam ne feet la pour yére, xam gëm naa ne du ma ko am parce que damaa ñàkk. Moo tax yàqamtiwuma ko woon sama àddina. Ma ñàkk nag ci diiñ, ñàkk ci personnalité, ñàkk ci fulla. Mohamed, tey life baa ngi nii tàkk, kenn mës a taxaw ne Pawlish moo ma ñaan 100 francs muy seet ku ko xam rek na nga bind ne Pawlish moom mës naa koo may. Yaa ngi may déglu?
Maa ngi dégg bu baax kay.
Ma am nekk famille bu ñàkk nag, famille boo xam ne Mohamed danoo ñàkk, mais ci sutura lañ ko ñàkkee ak ci diiñ ak ci ngor. Mohamed, man bu musaana taw yaa xam te ma nawet, sama néeg moo raw duus, fu ne la ndox di toq, fu ne ci àddina foo xalaat la ndox di, foo xalaat ci àddina la ndox di toq. Parce que fenn mënumaa dem fenn di fanaane, parce que sama personnalité, sama diiñ, xam naa ne ci néeg bii lay fanaan te mënuma ci dara. Bu musaana xiin guddi damay triste man. Musaana xiin guddi, Mohamed, sama àdduna day yàqu, damay triste. Xam naa ne mag sa maam ñuy tëdd, xam naa ne ndox tey tëdd ak mag muy taw a gën a métti ci àddina ak sa juróom benn rakk ñeent tëdd ci benn néeg. Lan moo gën a métti loolu? Ngay nekk xale, xam lu baax, xam lu bon, ngay tëdd ak sa famille, tëdd ak sa maam. Lan moo gën a métti loolu? Ak say rakk ngay tëdd ci suuf, ndox mi di taw sa kaw. Bu dee lii may wax bu dee amul, yal na ma suñu borom, yal na gën a torox samay morom sama àddina. Ñi ma xam Pikine xam ne ni suñu famille dañoo gënoon a ñàkk. Mohamed, su ma waxee sama jaar-jaar du ma mën a avancer, du ma mën a continuer sama émission, te du ma ci gaaw di wax, parce que xam naa man ñi ma xam ak ñi ma dëkkal xam na ni Mohamed dan maa amoon ci man ñeewantal, amoon ci man yërmande, amoon ci man benn yére olof laa mës a sol ci àddina, muy sama benn xarit bu tudd Mortala Sylla moo sol yéreem, tisi bi des, mu ñawal ma ci tubéy, ma dem jënd si ren ma boobu mooy sama premier tabaski ma fa sol yére. Bu nit ñi dem colonie, am na benn colonie vacances xaw ma, sama kër laa, sama famille laa koy defee parce que amu fu ma jëm. Bu 31 décembre jotee, billaahi maag sama famille.
Pawlish, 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 bàyyil, bàyyil, noppil, noppil, parce que émission bi day yàqu. Pawlish, man dafa am loo xam ne nii dama koy daw chaque jour, ndax sa wax ji dafa am lu may fàttali. Kon nañ ko bàyyi après nga wax ko. Kon nañ continuer, ndax dafa am loo xam ne daf may fàttali lu bari, te bu waa day yàq émission bi. Day yàq émission bi.
Non, du yàqu, parce que man nii mën naa ko maîtriser, mën naa ko.
Waaye yow, est-ce que mën naa ko mën a maîtriser man? Loolu même.
Waaw, non, mais dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan. Ma xam nga man déjà ñeme naa la yow. Sa live am naa fit wax la sama vie, am naa fit wax la ni ma mel, am naa fitu man amaana li ma dund, keneen ku ko dund te amoo bopp da ngay dof. Li ma dund, keneen ku ko dund te amoo bopp bu baax da ngay dof. Barke salaatul ala nabi, billahi. Sama yaay damaa woo ba jour 31 décembre, 31 décembre sama yaay man jour 31 décembre sama yaay 31 décembre la ma woo téléphone 31 bi passé, barke salaatul ala nabi. Ma woo ko fi mu nekk bëri bruit, dama fi mu nekk bëri bruit, mu vocal ma, damaa vocal ma ne ma dama lay ñaanal. Man ko tax nga ma ñaanal yaay? Mu ne ma yàgg naa ci àddina, kenn musuma invité ci sama morom yi di nekk, yaa tax ñu may invité tey. Vocal bàyyi nii ak man, vocal bi dama koo jooy, mu ne ma yaa tax ñu may invité, yal na la Yàlla fay, yaa tax tey ku ma naw yow la, ku ma respecté yow la, ku ma fonk yow la, ku ma tax man may invité tey, may dem may invité mag samay morom, yow mi yaa tax, yal na la Yàlla suturaal. Sama yaay ma ko vocal, mu may dégg, mu may dégg. Effectivement lu musaana xew ñun suñu famille, lu musaana xew ci mbedd mi, ñu du ñu ko yëgal, parce que jamono yàgg naa metti, àddina yàgg naa metti, moo tax man mënumaa beew.
Mais kenn daal woon leen yëgal dara. Lan moo ko waraloon? Te tey ñu lay yëgal tey.
Ñàkk. Waaw, boo ñàkkee lu la nawloo. Nit ki dafa bëgg ku ñàkk ñëw di la ñaan, wala ñàkk ñëw di la tontaan, ñàkk ñëw di taxaw sa wet, ñàkk ñëw di la tagg. Tey boo demee Pikine dan naan ñun duñu ay géwal, parce que ñun ni ñu mel la. Sunu quartier da ngay dem Pikine naataange jant bi Ecotaf Ridis. Tey foo laajtee quartier Boy Naar da nga naan ki ñëw Pawlish bu ñuy dàqantal da naan booy ñëwee ba ci kër gu ñaaw gi, koñ boobu la. Te ñun sunu kër moo meloon noonu, dafa ñaawoon.
Kon Pawlish, ñàkk baaxul de ci Sénégal.
Bu la ko Yàlla tegee nga diiñ, day baax ci yow. Bu la ko Yàlla tegee nga ñàkk fayda, day gën a métti ci yow.
Ah ouais, waaw, loolu expliquer ma ko, comprendre ma ko.
Waaw, Bu la ko Yàlla tegee nga diiñ, xam ne Yàlla moo la ko teg. Du jaam, du noon, du pexe, du lenn, suñu borom moo la ko teg. Da nga koy sante Yàlla, nga xam ne Yàlla moo la teg lii, munoo ci dara. Mais bu la ko Yàlla tegee nga bëgg a am far force, ci naqar ngay dëkk ci àddina, wala ci tolof tolof, wala ci sàcc, wala ñu lay tëj. Ñàkk diiñ moo jafe ci doomu aadama. Mouhamed, man li ma dund, Mouhamed, ku ko dundoon, Mouhamed, mënumaa beew, mënumaa réew, mënumaa gis succès, mënumaa gis ndam, parce que damaa dund ñàkk. Mouhamed, sama bakkanu yaay, amul kenn kenn ku nekk ci àddina. Man damaa xam au fond li ma dund, boo ko xale dundoon da ngay dof. Musuma tox cigarette, musuma naan, musuma jël alalu jàmbur, musuma dugg ci lu ñàkk fayda. Billaahi wallaahi, Mohamed, man dama doon rêve sunu famille, man maa njëkk a dugg avion ci àddina. Famille lumbu sama maamaati maam ba ci man, maa njëkk a dugg avion, maa njëkk am oto. Kon man mënumaa bew, mënumaa fuuy, mënumaa bew, mënumaa gis succès, mënumaa réew, réew ma déedéet. Mohamed, man réew ma, billaahi wallaahi wa taalaahi, réew ma, mënumaa bew, mënumaa gis succès. Li tax Yàlla bàyyi ma fi ba tey, ñëpp a ngi xew, Yàlla bàyyi ma fi, sama xol la ma Yàlla di fay ak ni ma mel ak ni ma yéene ñëpp jàmm. Mouhamed, mën naa doon sama loxo ci kaamil, nit ëpp ma yërmande ci àddina, nit gënumaa baax ci àddina, nit gënumaa honnête, nit gënumaa xam sama bopp ci àddina. Nit loo am, loo am lekkal, lu ma ñàkk ñu bokkoo ko, lu ma am ñu séddoo ko ci àddina. Noonu lay ànd ak nit ci àddina. Aw ma xaritu tiktokeur, aw ma xaritu sinabeur. Sama TikTok amul 100 000 abonnés yu mat, parce que xaw ma ko, bugguma ko. Heure bu ma defee émission mu jàll, naturel la, Yàlla moo cëralee man mii, du gàllaaj, du sëriñ, musuma taxaw ci nit ñaanal ma. Sama yaay may ñaanal ak barke maam ak sama soxna ak sama famille, ñi may àndal ak ñi ma bëgg, Yàlla may suturaal loolu. Musuma taxaw sëriñ ne ko ñaanal ma ma gën a xew musam ci àddina. Musuma répété ay wax, musuma nit gi ma jël interview ma xalaat ne ma bëgg a war a wax lan laa ko war a wax, déedéet, lu ñëw sama xel lu laa ko waxee. Kon Yàlla moo namm ci man pour Sénégal yi bëgg ma. Du sama mën-mën, am na ñu ma dàq wax, du sama succès, am na ñu ma ëpp succès, mais sama xol la ma Yàlla di fay.
Kon su ma déggee li ngay wax, nit ñi fan lañ rawante, Pawlish, ci yow?
Ci man, boo jàppee ñëpp sa bopp, sa yaay nga koy bett di ko may. Sa yaay bu génnee àddina, mu nekk Touba, nga nekk Dakar, loo mën a lijjanti ci àddina, demal ba ci bàmmeelam, ñaan ko Yàlla, ne ko yaay lii laa soxla, barki Seydunaa Muhammad da la koy may. Waxuma la muy dund, mu génn àddina sax, nga dem ba fi ko suul, nga dem ba ci moom ne ko yaay lii laa soxla, barki yonent bi suñu borom da la koy may. Ku la ëmb 9 weer, benn bés nar koo rey, nga war koo may 100 000 francs, may sa sëriñ 1 million, sa ñaanu sëriñ du dal, doo am barke sëriñ, doo am barke ñaan, doo am barke lenn. Nga yëkkati 1 million jox sa yaay 1 million, may sa sëriñ 100, di nga am barke yaay, sa ñaan dina dal, loo judd loo dugg day avancé ci àddina. Barke Seydunaa Muhammad, yaay moo toll foofu ci àddina. Ñi ci am yaay nañu profité seen yaay, jaamu ci Yàlla. Mënoo defal sa yaay mukk ci àddina ba war koo naw. Sa yaay boo ko defaroo ay sato amoo fayam, ay milliards amoo fayam. Xam nga luy fay sa yaay?
Nga toog ci wetam di dalal xelam, bul dugg ci loo xam ne dal lay xeeb, wala ñu naan doomu diw bi, wala ñu naan doomu diw bi, loolu day dalal xelal yaay. Yow rek yaay feebar ci àddina, nit ay feebar ci feebar boo xam ne nit mënu koo faj ci àddina. Sa yaay jox la ndox boo xam ne ndox kese la, ne la naanal, boo ko naanee suñu borom day ànd ak moom, day tane. Yow yaay am mettit, mettit boo feebar boo xam ne wàccu sa kaw yaay, sa bakkan fattu, sa yaay jël gémminam muucu mbaqate yi sànni ko. Yaay rek moo mel noonu ci àddina. Yow la am yaay am feebar boo xam ne ñëpp dalee daw, sa yaay di la taxaw, nekk sa wet, loo bëgg mu def ko, nga wàccee ci ay tànkam mu muñ nga lépp. Yaay moo mel noonu, ñëpp dalee daw, sa yaay rek loolu daw ci àddina. Kon boo amee yaay jum yaay, na nga ko tarbi ba mu génn àddina, na nga ko taxaw ba mu génn àddina. Xanaa xamoo ñaanu waajur dalay fekk ba sa biir, ba jour ba ngay sut, jour ba ngay sukuraat, sa ñaanu waajur mooy taxaw sa wet. Sa yaay rek mën a dimbali ci àddina. Yaay ngay feebar mu feebar, sa yaay ngay nekk ci ay xat-xat mu tëdd sentir ko ci yaram bi, yaay rek a mel noonu. Sa yaay ngay nekk ci ay tolof tolof yu metti, sa yaay yëg ko ci yaramam, loolu yaay rek moo ko am mën a am ci doom.
Kon nit ñi dañuy rawante ci seen yaay, seen ñaani.
Amul kenn kuy raw nit, du sëriñ mooy rawal nit, du gàllaaj mooy rawal nit, du alal mooy rawal nit, yaay mooy rawal nit. Mohamed, yaay mooy rawal nit, yaay mooy guddal fan doom. Sa yaay bu xolam seddee ci moom da ngay dund ba day tukki, parce que xolam dafa sedd, lépp ci yaay la nekk ci àddina.
Mais gis nga ànd ak kenn koo xam ne dama koo naw trop. Ma gis parfois nga ànd ak moom lu baree bari, loo ma mën a wax ci moom, muy Awa Balde?
Waaw, kooku moom du ma soo waxee ci moom sax, man xam naa ne fii la ñuy fanaan.
Parce que man li ma gis ci moom, man dama gis ne nit ku gëm boppam la.
Dama lay wax moom ni mu mel.
Identifié wu man comme góor, man damay identifié moom, dafa mel ni man la ci jigéen. Dafa gëm boppam, faalewul doomu aadama, te loolu rek dama ko naw. Ma gis la nag vraiment ngay ma ne loolu naa la ko ci laajaale pour nga wax ma.
Su ma la waxee ni mu mel, da nga koy gën a naw ci àddina. Fi ma jaar ak moom, fi ma teg ak man fi ma ko teg, fekk na ma ci guddi yu ba sëgalu, fekk na ma ci fu ne ci àddina.
Awa Balde.
Fekk na ma fu ne, fu ne, ci lëndëm, ci leeraay, ci xat-xat. Moom rek moo lay may alal, fàtte ko, xëy soo mayaat la. Kenn koy def loolu muy moom Baldous. Mooy fekk taalibe ci mbedd Sénégal, mu sangale marché, jënd leen ay dàll, jënd leen ay yére, te du ko vidéo, du ko sinap. Moom kese mooy fekk nit ku feebar hôpital, ñu ànd ci hôpital yi, mu jënd ordonnance yëpp te du ko vidéo, génne ko dem yoonam. Kenn koy def ci Sénégal, muy jigéen, muy Awa Balde. Mooy fekk nit ki nekk ci ay tolof tolof, mu fàtte ay tolof tolof moom, dimbali say tolof ba sa tolof tolof fekk ay tolof tolof gën a yokk moom. Moom kese mooy def loolu. Moom mooy fekk fa amul dara, mu def fa dara. Alalam ñëpp a ko lekk. Nga feebar, nga wér, nga nekk nit, nga nekk jàmbaar, képp kuy nit ci Sénégal lekk nga alalam ci àddina. May ko ak xel mu dal, may ko ak sutura, may ko ak yërmande. Li tax Yàlla bàyyi ko fi ba tey, sama diggante man ak moom, man xam naa fi ma féete, xam naa fi ma jariñ, xam naa may kan. Moom lay wax sama soxla ci àddina, moo may dimbali sama soxla ci àddina, moo may taxaw ci àddina, moo may jàppale ci lu baree bari. Lu ma war a def ci àddina, muy lu bon lu baax, yëg na ko, xam na ko, te day ci taxaw. Moom laay gis mu ma bëgg dara, ma foqati ko ci loxoom, mu jël ko. Billaahi du ŋaang, du wax, du def dara. Ku koy Awa Balde. Tey su ma amee fit ba nekk ci àddina, ñëpp jàpp ma, def ma nit, nawloo ma, moom moo ñu yóbbu Radisson teeru bi. Fu mu dem ci àddina, bu lekkee 100 000, 100 000 lay lekk, bu fana bu lekkee 300 000, 300 000 lay lekk, parce que mooy jël alalam peeñu, du ci xalaat, du ci def lenn ci àddina. Ba nu ñëpp dawee, ñëpp bàyyi ñu, moo nu jël taxawuñu ci wet. Moom biisu ñoom ñaar kese ñoo nu jël dooleel ñu ci àddina. Kon Awa Balde, man am naa droit wax ci moom lu ma xam ci moom. Nit ku honnête la, nit ko fulla la, nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku bëgg famem la. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, bu doon joxe moo tax muy nekk multimilliardaire, nekk na multimilliardaire, lu mu am nit a ko lekk ci àddina. Ku koy Awa Balde nit ku baax la, te man sama yaay la, sama xarit la. Damay wax ci moom sax du ma mën a sori, mais dama lay wax li ma xamal ci moom, nit ku baax la.
Mais yow, bu ma xoolee Pawlish, yow da ngaa man sa nit. Dafa Am loo xam ne nii daf ma jaaxal kon. Ginnaaw bi nga waxee loolu yëpp ci Awa Balde, dangaa jur doom, ñëpp yaakaaroon ne Wally Seck nga koy tuddee, nga tuddee ko Seydina Mohamed. Lan moo ko waral?
Parce que yonent bi moo tax ñu sàkk ñu, parce que Yàlla dafa wax Adam dellu mim del Seyduna Muhammad, leeram la ñuy séddale jaam ñi. Seyduna Muhammad buy dox du gestu, li muy gis ca kanamam léegi ci ginnaawam, moo tax ñu sàkk ñu ñun ñëpp, mooy yonent bi. Seyduna Muhammad mooy gën di mbindeef, mooy yonent bi. Tey man su ma tegoon yonent bi, Waly toog, waaye danaa ma jëlal tur bi tuddee ko Seyduna Muhammad, parce que doomu yëpp doomu Seyduna Muhammad la koy tuddee. Moo tax ma tuddee sama doom Seyduna Muhammad, mooy gën gi mbindeef. Xam ne ku nu bind moo gën, ku nu bind moo tax. Ku ko sopp dem àjjana, ku ko yaakaar dem àjjana, ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araamal na safara. Ku koy Seyduna Muhammad moom rek moo ñu mën a moo ñu war a ràmm, te moom moo tax ma jël sama doom tuddee ko Seyduna Muhammad, moo yonent bi.
Macha Allah. Ci Wally Seck nag naa ci ñëw, mais ci fin bi Wally Seck nag naa ci poser question yu bari bari, mais ma ñëw ci yenn nit ñi. Dafa am koo xam ne nii ñi koy topp bari nañ ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Bu waxee ay junni nit di ko seetaan.
Waaw.
Mu yor ci yenn bëtu nit ñi, nit ñi di wax ne nekkul nit ku baax ndax day def lii, day wax lii, day saaga ndey. Ma gis ne yow dangaa wërbatiku doon xaritam muy Adamo. Lan moo ko waral? Lan nga
Waaw, nit ki loo gis ci moom rek ngay wax ci moom. Te nit ki boo nekkee ak moom dund, nekk ak moom waxtaan, nekk ak moom ci bànneex, nekk moom ci naqar, dangay xam nit ki kan la. Lenn laa ko jàppee muy lan, dana waxtaan ci wax yaay. Damaa nekk France, mu jël kartam retiré 3 millions, ma ne ko lii pour lan la? Mu ne ma sama yaay laa koy yónnee. Ma ne ko ah bon, mu ne ko man yoruma 3 millions, man ma jël 300 000 yónnee ko sama yaay, mu jël 3 millions yónnee ko yaayam. Ñu toog waxtaan, mu ne Pawlish, ma ne ko mu ne ma lii may def du man, lii may def affaire àdduna rek la, mais bëgg naa ci génn, réccu naa li ma ci duggee, réccu naa li ma ci nekk, muy saaga yi may saaga waate. Mu nekk nit ku baax, nit ku am yërmande, bëggul fu ñuy tuutalee nit, bëggul fu ñuy xasee nit, bëggul fu ñuy manquélee nit, bëggul fu ñuy jànnee doomu aadama, bëggul fu ñuy toroxalee nit ci àddina. Moom rek laa gis ci nit ko xam ne lu naan dafa réew, dafa bon, déedéet, bëgguñu, bëggul kuy toroxal doomu aadama.
Adamo.
Waaw, bëggul mukk ñu naan kii dafa ñàkk, day mel ne moom moo ñàkk, da lay dimbali. Fekk naa dem naa mbaaw, am benn maire bu ñuy génne, wax naa ko sama émission sax, ma woo ko téléphone rek ne dafa am benn maire bu ñuy génne, ma vidéo kër gi, maire bi war a fay 1 million 500, moom moo yëkkati 1 million jox ma, yëkkati 500 000 jox ko El Hadj, vidéo ñoo fay kër gi man ak moom, te kenn vidéo kenn taal ko.
Ah.
Barke salaatul fatiha. Nit kuy def loolu kon man mënumaa gis ci yow soxor, mënumaa gis ci yow lu
Mais kon ma des foofu te dinaa ñëw ci Awa Balde ci benn affaire. Mais Adamo tey boo ko gisee yenn mbir yi muy def ci réseaux sociaux yi, après boo ko, c'est-à-dire nga gis ko en personne, kon yow da nga bëgg a wax ne Adamo nekkul noonu en personne boo ko gisee.
Non, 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 Adamo xanaa xamoo Adamo du sigi xool nit. Barki alxuraanu karim, buñ àndee dama koy reer, dama laa ko may yow isa yow la. Billaahi, xam nga man musuma may moom mi musuma may 100 000 francs, moom musuma may 100 000. Damay wax kon damay wax li nekk ci moom, du sigi xool nit, am na yërmande ci nit. Des fois nit nga nekk ci loo xam ne c'est-à-dire yow après da ngay réccu ci nekkee, te amaana tey Yàlla mi ngi koy def, mi ngi ci génn normal. Nit ku baax la, li ma xam ci moom laay wax ci moom. Nit ku am yërmande la, nit ku xam àddina la, nit ku bëgg ak nitam la, nit ku mën a taxaw nitam la, nit ko mën a sonal. Adamo mooy fekk ñëpp toog mu jëndale leen ñoom ñëpp lekk ngeen dem yoonam.
Barke alxuraan karim.
Léegi nag damay ñëw, loolu man maa koy wax ci en personne, parce que li nga wax nii dama koy wax, mais nit ñi duñ ko gëm. C'est-à-dire man Adamo bi ma ko gisee jàpp xoj ko rek laa bëggoon a def, ndax bi muy saaga Sonko, mais bu ma ko gisee Adamo du siggi nit xool ko.
Ma xam naa ci dara. Xam naa ci dara.
Barke Sëñ Babacar Sy, buy wax ak yow day xool suuf, day mais dafa mel ni daf laa ruus wala dafa am benn kersa, mais après doo ko, c'est-à-dire nit kooku doo ko mën a xool. Man loolu laay wax, damay wax ne mais attends, est-ce que kii moom moo nekk ci ginnaaw réseaux sociaux yi et wala déet?
Déggoo, man xam naa ci dara. Su ma la waxee lii la rek, lii la. Parce que damaa xam, dama ko fréquenté, dama ko fréquenté, dama ko xam. Du sigi xool doomu aadama. Nit ku baax la, nit ku xam boppam la. Ñun ni ci li nekk nii rek day jeex. Xanaa xamoo ñii lii ñu nekk nii day jeex tàkk. Affaire àdduna day jeex. Billaahi wallaahi wa taala, lii lépp day jeex ci àddina. Moo tax nañ ko rafetal rek bala moo ñaaw. Nit ki coono ne rek nañ ko rafetal bala moo ñaaw. Àdduna bi dafa jeex, àdduna bi amul solo, àdduna bi day jeex tàkk, dara desatu ci àdduna. Xanaa xamoo nit ñee jeex, mais àdduna bi du jeex ci àdduna. Kon nit looy def rek na nga ko rafetal, parce que àdduna foofu la toll.
Mais dafa am benn affaire boo xam ne nii dañuy gis ne dafa am koo xam ne nii dañ lay méngaloog moom parfois.
Dégguma, waxal ci kaw.
Dafa am koo xam ne nii dañ lay méngaloog moom ak parfois dañ lay méngaloo ak moom. Muy Ouzin Keita. Boo gisee ñu lay méngaloog moom, yow à peu près loo ñu mën a wax ci moom, loo mën a wax, loo ñu mën a wax foofu ak loo ñu mën a wax ci Ouzin Keita?
Léegi man su ma nit ñi xamee ba nit ñi nawloo ma, ba nit ñi xam may kan la, ci moom la jaar.
Ci Ouzin Keita.
Waaw. Dama nga déglu ma attentivement. Waale tax nit ñi ràññee ma di ma way. Su ma xewee ba heure bi, Ouzin Keita la, Ouzin laa xeexal, yàlla tàll ba heure bi. Ci sama xew ci moom la jaar, sama am sutura ci moom la jaar, sama tukki ci moom la jaar, sama xew ci moom la jaar, sama oto ci moom la jaar, parce que nit ñi ci moom la ñu xamee may xeex ak moom xeex bu métti. Nit ñi gis ma ci may ma ci oto, nit ñi gis ma ci may ñu visa man ak moom. Tey ginnaaw yàlla, tey bu ma nit ñi bëggee ba ma xew ba tey, loxoom ci moom la jaar. Waale tax nag, waale tax nit ñi ku ma ñëpp Pawlish Pawlish, mais bu ma xewee ba heure bi, Ouzin Keita la. Su ma xewee ba moment bi moom la, parce que sama xeex ak Ouzin si ma ñëpp ràññee ci àddina. Sama xeex ak Ouzin, sama xas Ouzin, sama communiqué ak Ouzin, sama waxtaan ak Ouzin, sama xasante Ouzin, si la ma nit ñi ràññee ba nit ñi bëgg ma, ba tukki am ci, ba lépp visa am ci, ba lépp di ci am ci. Sama xew ci moom la jaar normal, parce que fàttewoon nañ ma. Ay way la ma waale doon def, way Pawlish di ma way, ma way, mais mosuma woon dugg ci affaire comédie. Su ma demee ba dugg ci affaire comédie, ci moom laa copier dugg ci affaire comédie, Ouzin Keita.
Mais Pawlish, man yow man xawma la woon bu baax a baax, mais bett nga ma. Bett nga ma mooy nit ku gore nga. Pawlish, man mënumaa comprendre, man dama yaakaaroon ne neneen nga may tontoo. Non, man kii taxul ma xam ma man maa, mais yow nit ku gore nga.
Déedéet.
Wax nga ci nit koo xam ne nii man jàpp naa ne yaa ko raw tuuti ci sama xalaatu bopp. Moom yow ñu ngi lay dégg, moom kenn dégg ko. Waaye gis naa ne am yow doo wàccee doomu aadama, te nit ki lu mu suufee suufee ak nu mu manti mel, macha allah. Lan moo waral nga mel noonu te bu la neexoon wax na neen?
Ah, parce que nit ki tamit da ngay dund tamit. Dama la wax sànq, nee naa man mënumaa beew, mënumaa gis succès, dara mënumaa jaaxal. Man nga xew ak nga xewee nga nekk jàmm laa yemale. Man moo tax yàlla teg ma fii ma teg ba tey. Góoma succès am na, góoma ne sarab na, góoma ni ndam am na. Xam nga lu ma gëm ci nit ak nit, loolu laa gëm ci àddina. Man tey su ma nee Ouzin xewelu ma, xewlu ma, damay wax lu ma neex, parce que moom laa xeexal àddina bépp si xeex suñu xeex ba tey moo indi lii ba tey sama diggante man ak moom. Moo tax nit ñi gën maa ràññee. Tey boo dégloo commentaire yi, bu dee li ñuy bind dañ naan dëgg la, parce que Ouzin moo tax ñëpp. Man Ouzin sama duo ak moom mooy duo normal, parce que dañuy xuloo 24 heures 24.
Parce que man li may gis lépp, ñëpp dañuy bind il est reconnaissant. Li ma mën a laaj mooy Bijou Ngoné, parfois bu leen invité, nit ñi dañuy wax ne lu tax muy jaxase nit ñi. Dañuy yaakaar ne dañuy wax Bijou Ngoné Bon, dañ koy tuddee, bëgguma jaar ci tur bi parce que ku ko respecté la, mais jaxasekat la émission bi lii ak laa ak lële. Loolu ñu mën a wax ci ñi nga xam ne xamuñu Bijou Ngoné ak sa diggante ak moom.
Foo ko fekk këram, kurus bi du denc loxoom. Si jaadaam foo ko fekk mu ngi toog si jaadaam di jàng alxuraan. Barke salaatul ala nabi, foo ko fekk néegam kurus mi ngi ànd ak njàpp, mi ngi yor si jaadaam, mi ngi julli.
Bijou Ngoné, yow li ngay wax nii ci nit ñi yëpp, est-ce que nekkul ne Pawlish, yow est-ce que nekkul ne c'est-à-dire li lay defal moo tax ngay wax ci ñoom loolu?
Déedéet, Bijou mënumaa defal ci àdduna lu ma amul. Man mi tuddee ko sama doom, maa ko defal lépp ci àddina. Waaye damay wax nit ki ak ni ko seedeel ni mel. Boo duggee néegam, kurus ngay njëkk a jàkkaar lool ak si jaada, foo ko fekk mi ngi julli, foo ko fekk mi ngi ànd ak njàpp. Man xam naa ci dara. Nit ki boo ko fréquenté wul rek du baax. Des fois télé day sànq nit, télé day lor nit, télé day yàq nit, télé day yàq nit, day manqué nit, day boo xamul nit da nga koy xeebloo. Télé boo mel noonu ak melaayu télé. Mais nit ki tant que fréquenté wul doo ko xam. Dinañ làq ñu bari ci àddina. Yàlla nag mooy làqe, mais bu dee yàlla day juger nit ci ay nit ak nit, ah ñi génn télé yi dinañ làqe ci ñu baree bari. Billaahi wallaahi wataalaahi, barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi wataalaahi.
Parce que perception bi ñu am ci Bijou Ngoné beneen perception la parfois.
Boo ko jegee
Bijou Ngoné mën naa wax ay bal. Bijou Ngoné mën naa tooñ. Bijou Ngoné waxam buy wax wax ju dëgër lay wax. Loolu yow mi nga xam ne yaa ñu ko gën a xam, ndax loolu am na.
Man tey man ba ma xamul dëgg dëgg danaa man damay naan sàngara.
Ba pare mën naa tontu nee nañ.
Man ba ma xamul danaa damay naan sàngara. Ba ma xamul ba volet yi commencé dana Pawlish mi day volé te mosuma gis volé. Nit ki na mu mel bul ko jugé ci comportement am, jugé ko ci xol ak na mu mel. Nit a ngi takk jaaro, def ano, def ay rasta, te amaana moo la gën a jege suñu borom. Barki alxuraanu karim. Nit a ngi naan sàngara 24 heures ci 24, nit a ngi julli 24 heures ci 24. Nit ki naan sàngara boo amul sens moo ko gën a jege suñu borom. Yàlla xol lay fay. Nit jugé nit a ngi tërëf tërëf di naan sàngara 24 heures di luy xeetu bon ci àddina mi ngi koy def. Nit a ngi julli, xeetu lu yàlla def yëpp ci àddina mi ngi koy def ci àddina, te amaana jegewul suñu borom. Nit kenn ko jugé, yàlla xol lay fay ak ca xolam.
Am na kenn nee na, am na kenn ku bind nee na buy tëdd nelaw alquran lay taal ba fajar.
Nit a ngi naan Déggoo ma ni la xam naa ko, boo ko jegewul doo ko xam.
Ah, lu ma bett la man, wax dëgg yàlla, man personnellement Mohamed.
Waaw Mohamed. Waaw Mohamed, des fois lii da ciy baax, xam nga nga invité nit mu leeralal la. Day baax.
Fekk naa ko ci restaurant, benn restaurant bu nekk Paris. Mu toog di moom doo nga fa nekkoon, wax dëgg yàlla. Mu lekk ba dem.
Déggoo man la Boo ko fréquenté wul doo ko xam. Tant que nit ki il faut nga fréquenté nit soo ko xam ci àddina. Nit ki da nga koy fréquenté soo ko xam, Mohamed.
Dafa am koo xam ne nii dafa am lu mu bind. Sa relation ak sa maam.
Waaw, mooy
Nee na laajal ma ko relation ak maamam, ndax bu koy wax sama xol day sedd. Ndax sama
Mooy Bintu Dieng. Benn rêve la am ci àddina, ñu ci àddina yóbbu ko màkk. Su ma ko defoon tey jii, su ma mën naa génn àddina. Ba ma ñëpp dawee, ba ñëpp bàyyee, ba ma ñëpp toroxalee, moom moo jël teg ma ci wetam. Gisul lu ma metti, gisul lu ma naqari. Ci tànkam laa doon fanaan ba fajar. Bu yeewoo jox ma 125, ma jënd mburu 10 dërëm, too ak café ndékki. Bu nu amul añ, mu togg soom bi ma naan, mu naxañ ma ko mu jox ma. Su feet jotee sama moroom yi amul yére, aw ma yére, dina fexe ba jox ba jël vax ñawal ma ko ma sol. Ma dund ak moom nag, def ko yaay. Sama yaay duma ko wax yaay parce que xaw ma ko. Sama yaay, sama maam laay wax yaay. Tey awma benn rêve ci àddina, yàlla suturaal bu ma yóbbu ko màkk, rêve boobu laa am.
Ma dund ak moom dund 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 dund, mooy sama yaay, mooy sama papa, muy Bintu Dieng. Amaana tey soo melee nii tey, ginnaaw Yàlla moom ma, ginnaaw Yàlla moom la.